La nga nuyoo internet yi lay seen sur BG TV.
Waaw buur, fa jëlal ma sama daal yi tuuti parce que damaa xew. Seereel ma daal yi koy seereel rek wala nga jug.
Wala seen gàddu nga ma ak trop ba ci kanam Yàlla.
Seereel daal yi.
Ndeysaan, ku ñàkkoon am na.
Ku ñàkkoon mi ngi commencé am nga war a wax.
Ah mais Pawlish, yow nee nga ku ñàkkoon am na.
Am mooy ko yor ay sato, mais mi ngi commencé am nga war a wax.
Pawlish, est-ce que denc nga lu mat 20 millions yow?
Après ah.
Après comme ça.
Am naa xaalis nag, tu as beaucoup de l'argent. Am naa xaalis, dof yëpp maa jëpp xaalis. Dof yëpp man la ci Yàlla gën a teral. Dof yëpp maa ci gën a xew, dof yëpp maa ci gën a sigg, dof yëpp maa ci gën a jantal.
Mais nag dof bi yoon dafa muus.
Maa ci gën a sa moo.
Dof bi yoon dafa muus.
Li tax mu muus buur?
Pawlish, man jàpp mooy nit ku muus nga muus à ce point là. Adama moo ko xam-xam ne ay information yu sûr la.
Waaw, jum na tak.
Yu leer.
Ah.
Mais scénario bi lan la, Pawlish?
Pëtëx loolu dama ko pëtëxloo pour nga xam ne Sénégalais yi damaa intelligent. Dimbali naa leen ci kan laa njëkk a dimbali. Ki noonu day xar géej gi. Ma yee leen ne mënu koo xar géej gi. Ma foog ne Sénégalais yi muus nañ naka te muusuñu. Ñu demaat ci Adama mi dof bi di leen nax, ma gën koo nax woo leeral. Man damay leeralaat rek, man nag sama bés a ngi ñëw nag parce que kon
Mais moom dugal na benn vocal boo xam ne yow yaa ci wax ne ko carrément li ma bëgg mën a Ndeye Lo jàppale ma ci.
Waaw.
Mu ne du ma ci dugg ndax dama xuloo woon ak Ndeye Lo.
Déedéet.
Nga ne ko jàpp ci pare Ndeye Lo dafa fay, dama ko bëgg may.
Waaw, déedéet. Xam nga li tax moom muy wax loolu, li tax muy wax loolu, maa ngi ma doon vocalante déjà. Vocal yaa ngi nii sama téléphone. Mun ko damay créer benn buzz, mu ne ma waaw. Mu ne ko man ak Ndeye Lo, mu ne ma lan la, ma expliqué ko lépp, mais xamul site bi nu mu demee. Ma envoyé ko ay vidéo man.
Yan genre vidéo waaw?
Ay vidéo yu ñu àndee Ndeye Lo ci hôtel bi di génn. Moo woo sama benn xarit ci suuf ne ko wool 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 ma Adamo ci pet, ne ko lii original la, dëgg la. Mu appuyé ci dëgg bi, ma koy woo bu may coupé. Kon damaa doon suuxal moom.
Da nga jàpp ni soo defoon leen te noonu la.
Da ko far force, mu ne ko dëgg la, si la insisté ci Ndeye Lo nag, Ndeye Lo xale la, ne ko vidéo yi ma Ndeye Lo li muy wax Ndeye Lo maa ngi toog, maa ngi Ndeye Lo di jooy di bañantu di jooy di bañantu, lépp maa ko teg sama xel parce que damaa muus, c'est trop. Moo tax du ma xewee. Soo bëggee yëngal, su ma bëggee yëngal dëkk bi dama ko yëngal benn jour.
Wala nga ne ko dofu intelligent.
Déggoo may dof yëpp maa ne gën a muus yow. Soo bëggee yëngal dëkk bi dama ko yëngal ci lu gaaw a gaaw. Soo bëggee noppal damay noppal. Temps yi passé damaa déggoon temps yi passé damaa noppalu, damay noppalu, damay jël congé nag. Dof bi jël congé laa ci waxi dof.
Pourtant ñu bëri mere woon nañ la ci jàpp ni que da ngay exploiter Ndeye Lo bay seq moom yenn.
Exploité mooy ko exploité koo nopp, noppu ma Ndeye Lo.
Génnoo ak moom.
Mënu maa génne ak moom.
Ndax la?
Parce que dof la, dof laa. Parce que moo bindoo bindu dof, yoroo yoroo dof, kon il faut ñu jàppee ko dof parce que dof la moom. Ndeye Lo dof normal la.
Nga ni?
Dof normal la.
Mais yow da nga def ak moom déclaration demul di yéexee di jeex Kheucha may la ko nga génn ak moom reer yi di génn ak moom ci hôtel Pawlish, diggante ak Yàlla mosul seq Ndeye Lo.
Barke Seydina Muhammad, dof la. Su ma ko fóonoon danaan fóon naa ko te dof la. Ndeye Lo su ma seqoon moom dara danaan maa ma seq ak moom. Man heureusement ba ma teel a leeral Sénégal yi, damay bañ mu ëmbee ci àll bi jiñ ma ko. Musuma koo fóon, musuma koo raay, te xale bu baax la laa gis ci moom.
Mais yow ko da ko bëggoon may loxo pour que Sénégalais yi xam.
Mais nag moment bi ah jël naa intention nopp ko nag parce que moment bi laay soog a jël intention nopp Ndeye Lo.
Comment ça?
Li ma gis ci moom gisuma ko ci jigéen ci jamono ji.
Loolu nga gis ci moom?
Dafa intelligent. Dof bu intelligent la. Dof bu jekk la. Ñoom gisuma ko ci xale yi. Xale yi seen tuñ yi dañoo didim, ñi seen tuñ yi dëgër, mais tuñam dafa nooy parce que tuñu xale la. Moom gamay la, gamay.
Gamine quoi.
Waaw, gamay la, waaw, gamay, gamay Ndeye Lo. Essayé comprendre léegi Adamo pour ma xamal ne ko àddina moom muusut.
Mais Pawlish yaa ngi tooñ de te Adama.
Léegi léegi kaay ma xamal la ñaar tooñam yéen da ngeen xam tax ngeen ragal ko journaliste yi parce que ay saagaam buur yow dépassé sax Adamo tey yow soo muusee tey warulaa def lu la safati. Soo muusee tey, boo muusee war laa defati lu la safati ci àddina parce que safatul kenn.
Non mais attends, Adama mu ngi def ay live am. Muy audience.
Non de non, c'est moo tax àdduna bi pour nga yee Sénégalais yi du bari parce que dañoo ragal ay saaga, ragal ku leen toroxal. Yow boo intelligent yi Adamo waru laa wax lu la safati ci àddina.
Mais pourtant yow sa gars la woon.
Mu ne game la rek. Non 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 non, du question faramaare, question game la. Man bandi laa.
Wagal nga.
Waaw, man bandi laa. Man damay xool ni ma tàkkee ma koy tàkk. Adamo suñu xamante mu ñoo gisante fee lay toll, WhatsApp ma WhatsApp ko appel WhatsApp, te looy WhatsApp dama koy xam, mosuma ko WhatsApp ci lu négatif, dama koy WhatsApp lu normal. Lii ak li xam naa sama bopp, bés dina ñëw tey bu ma jekkoon nii damay def.
Mais dafa mel da nga ko teel daa ci da nga ko teel en.
Non non, du een.
Intention bi.
Waaw, du een. Damaa xamoon ni man bandi laa, damay maslaa maslaa ba jéem koo jàpp. Pees ma ko pees bu nekkoon moom, billaay wallaay damay yàq normal.
Mais pourtant moom dafa juré ne yor na sa Vidéo yow ak Ndeye Lo yu ngeen doon def.
Waaw, léegi moom nag il faut mu génne ko, bu ko génnewul day xewi de. Sénégalais yi jàppal nag, bu ko génnewul day xewi.
Fu mu génne preuve.
Il faut mu génne, te boo Adama boo manqué ba génne ma preuve yi nii, billaay wallaahi di nga xewi. Ba léegi léegi nag di nga nuyoo, di nga ne salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu, parce que nii nag bu la jàppee da nga war a rek dellu ci li nga nekkoon. Waaye amul ay boos day négri de. Tey maay boos tey sénégalais yi, maay boos bi tey moom. Dof yëpp, dof yëpp canalisé naa leen ba teen. Ouzin ni ma ko def sama loxo laa ko téye nii.
Waaw, waay waay, Ouzin waay, keroog gis naa nga
10 000 problème ma téye ko nii sama loxo. Benn dafa ma jaaxaloon muy kii Adamo, léegi téye naa ko nii sama loxo, maay papaam normal.
Kon léegi yow yaay patron dof yi.
Xam nga suñu borom Yàlla mooy leeral doomu aadama. Chaque jour ma ne dof yi maa seen star, xam lu dof yi lu ñu ma war a woowee dadi.
Ah, parce que waxi dof bu demee ba nit mën ci am oto, mën ci am xaalis, c'est grâce à
Waaw, mais dof bu intelligent ak dof bu digne, dof bu am classe nag.
Dof yi dem oto yu cher yi.
Te Adamo man dootuma waxatee moom sama vie, parce que li ma ko def def naa ko pare, jeex na.
Pare nga.
Dina xam la dese ci àddinaam, ay saaga saaga la dese ci àddinaam. Mais ku muus dëgg-dëgg Adama warloo du yor foto kenn. Man may wax ndeeloo, maa ngi ndeeloo gi toog, ndeeloo na ma bébé, man ne ko allo chérie, moom Adamo la laa ko wax, man ko bu la wooyee jooyal, tristal, bañantul, lu mu la wax ne neel baal ma.
Mais hôtel bi nga demoon yow Ndeye, lu ngeen fa doon?
Dama doon def publicité. Publicité la, loolu sama game la.
Parce que loolu pas non publicité boo mënul wax.
Du ma ko wax.
Lu ñuy lekk la, lu ñuy naan la, kawas lu ñuy sol la, lan la?
Kawas la daal. Dama doon def publicité, pub naa ba pare, du dëgg ah.
Moo sa diggante ak Adama moo ñu tëb pare na ak boobu.
Mu góorgóorlu te yokk ay ñaan. Te nag bu nekkoon maay moom, man lii su ma daloon tey, barki Muhammad, damay dem liggéey, jàpp nag sama liggéey, sama dita bi may liggéey, gën ci liggéey, parce que moo xam ne dita bu su ma nekkoon dita dina xam luy dita, parce que Italie laa nekk, mu nekkoon Italie, dita xam na luy dita, na liggéey jàpp dita am, xam ne nag suñu borom ci bis bi la waroon fay, fay na.
Te yow Pawlish yaa ko fay.
Non, Yàllaa ko fay, parce que nit moom boo koy weer Yàlla da lay weer. Dama koo weer, damaa bëggoon a weer far ma weer ko. Man bés mën na ñëw, ma am bés, ku def dina am bés ci àddina.
Mais Pawlish, keroog da nga def Ouzin acte boo xam ne Sénégal yëpp la metti, mooy fekk.
Ay weeram nuux la, dof bu jël la, dof bu bekkoor la, dof bu ndoxum siti la, dof bu ŋas la, dof bu jël la, dof bu wéradi la. Moom dof la normal, dof boo xam ne ay tëram dara baaxu ci. Nii laa ko mën a expliquer, parce que damaa dóoroon, yaa ngi fàttali, dóoroon na ma dóor yi metti, dóor yi laa fayu nag, te bàyyeegu ma ko de. Ouzin mi ma gis bi paa xaaral ba dama koy takk, bi dama ko bëgg a takk.
Mais Pawlish, bàyyi jàmm nag vraiment. Acte boobu keroog naqaree Sénégal yaa.
Su ma ko bàyyee damay xewi.
Boo bàyyi Ouzin.
Damay xewi.
Ouzin moo yor bës bi.
Maa ngi moom ñooy, mais ku nekk am na fooy jëfandikoo.
Yow ci moom nga
Ci moom laay jëfandikoo tàkk.
Pawlish, la 11 yéen a ko jëm Kaolack.
Waaw.
Ngeen dafa mel ni que jamono ji si Diop traîné na la.
Xamoo yéen seen Xanaa xamoo yéen seen kër gi mu jàkkaarloo, kër gi topp, ñoom ñooy ñëw.
Lu ngeen wàq musul.
Yéen seen kër, kër gi mu jàkkaarloo, kër gi topp, li dala Ouzin moo koy dal. Est-ce que dina am sax?
C'est-à-dire?
Est-ce que dina am concert bi?
Est-ce que Sidy Diop dana tëgg?
Waaw, est-ce que dina am?
Fan nga teg Pawlish?
Waaw, dama koo teg, dama est-ce que dina am? Wax ci daal loolu la, est-ce que dina am?
Su amee.
Bu amee ñoo xam, mais est-ce que dina am?
Mais Pawlish, yéen boobu da leen tàkkale, ah, c'est vrai.
Mais nag c'est normal, nit boo amul wéeruwaay, amoo foo dëkk, da ngay tàkkale nit ko am foo dëkk pour fan la fi nga dëkk, te ñu du leen faat fi ñu dëkk, dégg nga ma, sonn nañ trop.
Mais Pawlish, yéen.
Te nag incha Allah le 31 décembre mooy dañu mën a tàkkale rek, nañ jël 6S kon ñu fi ñu jël.
Ah non, mais si c'est yéen kay jël ngeen ko ba pare, loolu ça n'a.
Non, tàkkale moom da ngay tàkkale fépp, nañ jëlaat kaw tali bi waaw.
Te grand bi mu ngi leen xaar daal ah.
Ñoom ñëpp day dóor. Wally moo fi ne ak Pawlish ak man ak Youssou Ndour.
Waaye Pawlish, bàyyi sa wax yi nga wax, Wally di artiste, yow ngay Youssou Ndour di artiste, yow ngay artiste nga ne.
Foofu laa bokk man, loo boobu laa bokk, loowu xew la, ci loo boobu laa bokk. Xew mu noo xewee baax na. 2002 El Hadj Diouf moo fi nekkoon ak kan? Ak Youssou Ndour.
Waaw.
Ak Papa Thione.
Waaw.
Te El Hadj Diouf ki day football.
Waaw.
Football ak way, ñoo ñaar bokkuñu.
Waaw, dëgg la.
Àdduna mooy xool li ko xew, suñu borom xewal la.
Kon yéen a xew.
Man, Youssou Ndour, Wally ñoo xew.
Kon Wally mooy le chanteur du peuple.
Man maay Les dof du peuple.
Le fou du peuple.
Youssou Ndour les pas du peuple, waaw.
Wala dégg ma li nga wax.
Wally mooy le chanteur du peuple.
Waaw.
Youssou Ndour les pas du peuple. Pawlish Mbaye les dof du peuple.
Un point.
Un trait. Un tiré.
Pawlish, ma ñëw ci benn Affaire bu sérieux.
Allez, vas-y, chérie.
Pawlish. Lan mooy seen diggante ak Serigne Babacar Sy?
Bëgg ko, xam ko, fonk ko, mu teral ma, dimbali ma ci àddina, moo tax ma bëgg Serigne Babacar te mosuma koo gis kese.
Dafa am lu mu la, ban bés nga fàttali ko ni jàq nga ba sës ci ne woo ko muy la?
Ñaari nit moom mos a def loolu, muy sëñ Babacar ak sama maam Bintu Dieng Italie. Ban ma jàppee, ma jógee Paris wàcce Corso Como, fi naan Corso Como, ñu jàpp ma, ma war a ñibbi Sénégal. Sama maam woo ma, ma ne ko: "Maam, man foo nekk laay gotte." Ma ne ko: "Maa ngi nii si jàmm ak salaam." Ñu waxtaan waxtaan, mu ne ma: "Bu dee maa la yar, yal na la Yàlla suturaal." Ma toog ne Serigne Babacar Sy, bu dee yow laa bëgg te yow laa gëm, fii ma nekk génn ma ci. Dama ko wax benn barki salaatul ànd, bu dee li ma amul, yal naa xeewi. Dama ko wax coupé rek, tubaab bi woo ma ne ma: "Vieni con me", ne ma: "Portale via, demal." Ba dañ maa jàppoon ci ay détails yu garaaw.
Boobu ba tey yaa Babacar, yow Serigne Babacar Sy.
Ba àdduna tukki duma ko bàyyi. Mais Adama yërëm naa ko de.
Mais pourtant yéen a bokk sëriñ.
Waaw, bokk sëriñ waaye bokk jikko, bu mu bokk jikko moo gën. Dañ bokk, bu ñu bokkoo jikko nag mën nañoo bokk lépp, mais yërëm naa ko trop. Instant bi mi ngi ci bëccëgu yeewagul, mi ngi saaga rek. Xam naa loolu bandi la, du ma bàyyi noonu de, te xam naa ni nante la. Man na ma defi rek, na génn samay, bu ma génn say vidéo ma ñu xam ni gaynde la, na génn vidéo yi rek. Moo génnagul de, man ci beesi tur damaa bëgg beesi de, mais génnagul, génnagul, ay génnagul de. Samay wér génn, dina génn parce que nit kese laa te xale laa. Des fois ma folie te xam nga dugg sama oto naan ami lo wakki koko siki jali siki lolo ami bekki sonna ami bekki sonna wébép bébép, lu ne mën na cee génn parce que samay ween, man sa problème ween naam ku muus bëgg a génn samay awra, jàppal sama weenu gauche, boo koy jàpp naa la génn ko. Dama lay nett benn histoire loo xam ne anecdote la en fait. Nett benn histoire, dama lay nett benn histoire. Damaa jógee Almadi, barke salaatul fatiha laa ak yaar naa xeewi, man yaar naa xeewi, xeewi yaar naa xeewi laa xeewi xeewi, man musuma ñaan sama bopp xeewi. Damaa jógee Almadi Vogue, xam naa kii bu déggalee dina ma seetaan, mi ngay xool. Ma jógee Almadi, xam nga nit bu xewee yàggul sax, ma dayee xale bi, xale bi jongo ma, jongo ma ko xam ne jongo ma ko xam musuma gis ci ay jongo ma. Ñu waxtaan waxtaan, muy mun ma ñu dem sama kër, ñu dem këram. Xam nga star rek bu demee kër jàmbur day wone star la, parce que star la. Ma toog ci salle bi, xale bi jox ma jus coco, jus coco, jus coco yi, coco yi, jus coco canadien. Ma naan jus coco bi, naan ko, nekk ak moom ba pare. Mu ne ma da ngay fanaan, ma ko du ma fanaan. Boobu nekk na am naa jàmm ba yàgg.
Nekk ak moom cela veut dire.
BG du genre affaire yooyu yaa ngi comprendre. Xoola ma be, xoola ma BG affaire yooyu du genre BG BG, c'est à beaucoup de BG nag. Ma BG ko normal, BG xam naa mën a BG des fois, des fois dama lay jékku nag, ma BG ba doyal. Gi xale bi da ngay fanaan, ma ceeñ ci ne ko noonu du ma fanaan affaire, xam nga rek góor su BG day bëgg a ñibbi wala mu doyal affaire yooyu, loolu nag day bëgg a ñibbi. Ma ne ko non, damay ñibbi. Mu wax wax, ma ne ko damay ñibbi. Xale bi dama ok. Ma xëy, mu may woo ma koy coupé, mu may woo ma koy coupé, di ma woo ma koy coupé ba deux dimanches. Yàlla natt ma, ma tàngaat, xam nga rek góor des fois mu xewar, ma xewar nag wër wër munu aw fu ma ko aw fu ma BG. May dem bu defaat rek dajeeg moom. Moom it mu intelligent, muus, ne ma: "Foo jëm bébé? Lu tax ma lay woo jotuma la?" Ma ne ko parce que keroog dama suis fatigué, en plus dama nekk studio, parce que boobu rek maa ngi bëgg a dem këram moo la. Xale bi nekkate jaar na ci station bi, jënd ay vin rouge, ñaari vin rouge yu mag. Barki salaatul fatiha, yar naa xeewi, ñaari vin rouge yu mag teg ko ci néegu biiram. Man fi ma toogoon naan, fi ma toogoon naan canette bi, fa laa toogoon pour mu servi ma canette, pour mu servi ma canette kii koko bi. Ma xool, ma xaar xaar, gisuma servi ma. Ma ne kii daal xam naa amul problème. Moom naka te mi ngi naan jàpp ñàmbaram nag, di dugg ci néegam di naan kaas jàpp ñàmbaram. Mu ne: "Bébé, s'il te plaît, dama nga dugg ci néeg bi nga sangu, tëdd, sumee ko, tëgg, maa ngi ñëw." Ma ne day nooy, xam nga man damaa bëgg baiser nag, ak maa bëgg baiser yee baiser bëgg loolu sax xoolal xoolal. Ma dem, ma ñëw sumee ko, sango ci sas bi. Xam nga damaa bëgg ndox nag, sango ci sas, parce que su waa kër su amuñu am su ko amoon sas ay ndox nag la doon takk di sotti. Damaa tànk tànk ba sama sidditu loxo yi tàndar di ma tànk ci ay pot di sotti, mosuma ko, damaa sotti tànk ndox ba sonn. Man lii xam nga sas dafa neex boo da ci yàgg. Ma nekk ci sas bi naka xale bi taal na clim bi ci biir néeg bi, dugg na ba taal clim bi, jël feeras bi teg ko ci bopp lal bi fi muy tëdd, teg ko fa. Ma ñëw sango pare, jël serviette fomp, tëdd nii jaaxaan. Xale bi ñëw rek dugg ci néeg bi, bébé sango mooy mu summeeku, ñuy fóonante di fan, te man damaa mën a fóonante. Xoolal ñuy, waaw, xoolal ñuy Ñi fóone di fóone, xoolal, ñi fóone di fóone di fóone di fóone, ba mu seex sama wet bi nag, seex sama wet bi te koo bàyyi di ko seex. Ma léegi moom ma bëgg a baiser, ma non bébé, s'il te plaît, doo baiser tey. Man ko pour lan? Moom il faut nga naan benn kaas verre rouge, il faut nga naan pour moom envie baiser, parce que boo mandee mandi su baiser day neex. Ma ne ko mooy may wax, ma ne ko non non, mu wax wax wax, ma ne ko non rek, mu seexaat sama wet bi. Ma ne ko xel ma benn kaas, s'il te plaît. Génn ma ci mbedd mi, baiser wu ma, fanaanu ma, naanu noonu ma jàppee ma mandi kër gépp musuma ànd juróom laa njëkk a naan sàngara ci àdduna. Yal na ci Yàlla musal, yal na Yàlla def jàmm, yal na Yàlla def sutura, yal na Yàlla def jàmm, Yàlla bu ma xeewi daal, loolu laa ñaan ci àdduna. Di nuyu nag Baye Cheikh muy roog borom jili, borom Yoof, borom Djily Mbaye, borom Louga, doomu nday Moustapha Diop ministre. Mu baax parce que nee nañ nit ki xaritam. Louga gépp amul woon ventilo, amul woon clim. Moustapha Diop ba def clim. Louga nag, Louga gënoon tàng ci lu Yàlla bind. Louga daa tàngoon na, tàngoon na, tàngoon ba ku fa suul boo amul sax àjjana nga jëm ndax tàng boobu, parce que suñu borom mënu def ñaari tàngaay te ku fa suul ni àjjana nga jëm far force, parce que tàngaay la. Léegi nag Moustapha Diop defar kër gépp clim, te Louga ay sareet la doy sareet. Mais li fa ay meer damm Louga, li fa ay meer damm ci sareet yi, li fa ay meer damm ak ay paa, Moustapha Diop da leen defal oto yoo xam ne moo leen yóbbu marché, di leen indi, di leen yóbbu. Kon kenn Moustapha Diop, Macky Sall bàyyi loolu xel. Roog tamit i xaritam mu baax loolu muy Baye Cheikh Chéri Nungu, bëgg nungu, yërëm nungu, nungoo xaar fi lépp nag. Baye Cheikh Mbaye moo xaar lii lépp, moom nungu kii mooy chérim. Yal na ko mu nungu laa xam, yal na ko Yàlla defal jàmm. Sa benn jaay bi nu tudd? Ah, yal na ko Yàlla defal jàmm, yal na ko Yàlla suturaal. Ah waaw, waxi doof la rek. Yal na Yàlla def jàmm. Di nuyu Pape Malick, suñu ingénieur bi. Kan waaye naa ko.
Jërëjëf.